Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam yéen safoo sunu chaîne bi, di leen abonné, di leen partagé, di leen j'aime, di leen commentaire histoire yi wala vidéo yi am solo yi nga xam ne dañ leen koy indil temps réel, luy xew ci société bi saa su nekk. Tey nag ñu indil leen Bàcc Mbaam, Bàcc borom mbaam mi, commerçant la, këriñ lay jaay. Mu nekk koo xam ne daal Bàcc daal dañoo jékki-jékki rek gis ko ci dëkk bi mu joox di jaay këriñ. Vraiment bi mu ñëwee ci dëkk bi nag fekk na fa ñetti xale yu jigéen yoo xam ne nii xale yu jigéen yooyu daal sëy dong lañ bëgg, sëy sëy. Waaye biñ gisee Bàcc mbaam daal dafa mel ni kenn ku ci nekk daal yaa ngi ko bëgg a tippoo, kenn ku nekk yaa ngi xool noo ko mën a jaare ba mu takk la. Bàcc Mbaam nag bi mu ñëw ci dëkk bi commerce moo ko fi indi woon, mbaamam la yor sëf këriñam di jaay këriñ. Voilà, waaye Bàcc Mbaam nag nañu xool ba xam fan lay mujjee. Voilà, ñett xale yu jigéen yi nag Koddu la ak Ami ak kii di Ummi. Voilà, Koddu, Ami, Ummi ak Bàcc Mbaam mooy lu am loo xam ne vraiment vraiment am nañu ko dund, wala am na nit ko dund muy Bàcc Mbaam. Voilà, Bàcc Mbaam day koo xam ne dafa jóge woon dëkkam ñëw ci benn dëkk di def commerce, mais commerce bi muy def jaay këriñ la. Voilà, gis ngeen saaku këriñ yi noonu ci kaw mbaam mi, fu mu jëm nag mbaam mi lay àndal. Voilà, li muy jaay marchandise mi ci kaw mbaam mi la koy def. Waaye mu ñëw ci benn dëkk di jaay, waaye Bàcc dafa xorom, daf ci boole ay wax yoo xam ne nii booy jaay. Voilà, loolu yëpp nag stratégie la, marketing la. Moo tax nag Bàcc bi mu ñëwee ci dëkk bi, voilà, dani nag dëkk bi xëy na mën naa am danaa fi am lu ma suturloo, danaa am yóbbal ba mën a yóbbu sama dëkk ba nga xam ne fa laa jóge woon. Bàcc dugg ci marché bi, voilà, yorum mbaamam, mbaam mi këriñ li. Voilà, nit ñi tamit Bàcc dafa xoromo, bu duggee ci marché bi dafay taasoog lu nekk lay wax. Bàcc daal mu ngi ci lu ne. Waaye Bàcc moomu noonu nag li ko indi mooy liggéey. Waaw, nga gis ni kon Bàcc daal wax dëgg fa Yàlla ak mbaamam mi jàpp na ne daal wax dëgg Yàlla lépp lu mu war a am lu nekk rek ci dëkk bi la ko war a amee. Waaw, xam nga nit ku nekk rek fi sa wërsëg nekk chaque jour saa su nekk da ngay dem jëli ji ko. Ndax Bàcc bu bàyyee ab dëkkam, wala ñëw ci ab dëkkub jàmbur ngir dafa daan dooleem, wala ngir lu mu am yóbbuwaat ci ak njabootam, loolu chaque jour saa su nekk gis ngeen ko mooy am si penc mi. Waaye Bàcc comme li ma wax rek, mbaam mi moom ci dëkk bi bu demee ci marché bi kemtaan la fa kemtaan, ndax mosuñoo gis ku ñëw foofu yor am mbaamam di jaay këriñ, mosuñu koo gis. Surtout nag yorul saret, da koy sëf rek ci kaw mbaam mi, nekk ci biir marché bi. Wala nit ñi di ko wër, nit ñi di ko xool, nit ñi di ko seetaan, mu mel ni daal koo xam ne ni cinéma la. Waaye Bàcc loolu yëpp itteelu ko, li ko itteel daal mooy fexe ba jot ci xaalisu nit ñi rek. Voilà, parce que chaque jour saa su nekk da ngay gis ay nit yoo xam ni moom vraiment, voilà, nañuy mel nit ñi, voilà, cinéma lay doon ci ñoom. Waaye moom la ko itteel dëgg-dëgg ak la muy wax ak la mu bëgg mooy fexe ba am loo xam dina ko mën a yóbbu fële na la ca dëkkam. Voilà, gis ngeen mu dajeeg ñaari njegemaar yi, ñaari jàng ji, mooy Ummi ak ki nga xam moo di Koddu, mu des Ami. Voilà, ñu ngi ko gis nag di ko ree. Voilà, nan ko waaye yow foo jógee, ban dëkk nga nekkoon ak lu la indi suñu dëkk bi ak sa mbaam mi nga yor ni da ngay jaay? Mu ne ko waaw, dañuy jaay, jaay ñu fi indi, commerce moo ñu fi indi. Bàcc nag nekk ku neex deret nag, vraiment xoromu daal. Voilà, xale yu jigéen ñi nag kenn ku nekk nag wax dëgg Yàlla bëgg koo tippe woo daal, kenn ku nekk bëgg mu takk la. Waaye nag dañoo mën a mbaraan. Voilà, am na ñenn ñi nab nañ ko, waaye ñenn ñi nabuñu ko, mbaraan ko lañ bëgg. Ndax xam nga am na ay jigéen yoo xam ne moom xeebuñu dara, xeebuñu kenn nit. Maanaam góor guñ mën a fexe ba danañ am 15 far, far wu ci nekk daal danañ fexe ba am ci moom dara. Voilà, da nga gis ñu am faru tailleur, faru menuisier, faru apprenti oto, faru commerçant, moom daal dañuy dajale rek. Voilà, fu ne ñu laal fa, fu ne ñu laal fa, ku ñëw ñu ne la yaa fi ne, te fekk yow nekkoo fi. Moo tax jigéen ñi dañoo xaw a doy waar te bari ay pexe. Waaye Bàcc tamit xel maa ngi ci lool, xam na ni moom liggéey ko tax a jóg. Voilà, waaye dafa bàyyi njaboot, bàyyi soxnaam, Ñëw ngir jaay këriñam lii ci dëkk bi, daje fekk xale yi ñu koy këll-këllee, moom loolu waxu ko. Voilà, moom ci yi mu nekk, ci yi ñu ne ñoom yow nekkuñu ci, moom nekku ci, borom soxna la. Xam nga bàcc tamit, wax dëgg Yàlla, acte bu noble la def. Voilà, parce que xale yi jigéen yi ñu ngi koy tooñ naan ko waa xanaa bëggoo ñu, ñun de bëgg nañ la. Waaye bàccee ngi leen naan leen man am naa soxna, daan doole moo ma indi fii, du ma yóbbu sama njaboot moo ma fi indi, waaye du si seen yii ngeen di wax. Waaye da ngay gis ne am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba wan seen soxna ginnaaw dem ci yeneen i réew, voilà, daanaka yaa ma gën a xam lañ fay nekke, moom la Yàlla xam doy na, awma soxnaak. Moo tax ci yooyu la ñuy nekk rek ba am ci mbetteel. Voilà, su ko defee nag xam nga dootuñu am lay. Foo mën a dañ ci àdduna bi, del wax ay dëgg. Boo amee benn soxna, neel am naa benn soxna. Aw ma soxna, neel aw ma soxna. Am naa ñaari soxna, am naa ñaari soxna. Wax dëgg dafa neex. Voilà, lu am solo nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax xale yu jigéen yaa ngi noonu, ñu ngi koy fexeel. Code ngi noonu ak ami. Voilà, code ne ah voilà, ñoom ñett ñëpp gis nga leen ñu daje ñuy waxtaane bàcc mbaam. Ñu ne ah, am nañ gan nag de ci dëkk bi de, te ñun ñett ñi ñëpp ñu ngi bëgg jëkkër bay bëgg a dee, te jëkkër dafa jafe. Man fi mu toll nii sax, code ne ko ah, man de fi mu toll nii sax faru bon moom ak maanaam sa faru sa jëkkër ju bon ji, sa faru baax wi, sa jëkkër ju bon bi ma ko gënal. Maanaam sa far wu baax bii, sa jëkkër ju bon ji moo ma ko gënal. Loolu mooy kon ñoom sës nañ, bëgg nañ borom kër. Waaye kenn ku nekk nag yaa ngi naan voilà, ndax man waruma koo jël. Waaye gis nga Koddu moom moo ko ci gën a bëgg moom. Voilà, nga xam ne bàcci chaque jour, saa su nekk Koddu ma ngi koy wax ak mbëggeelam, di ko wan ak cofeelam, di ko wan ak yërmandeem. Voilà, di ko wan ne ko tamit voilà, xam nga man am ma problème, toppoo ma la dara, voilà, soxla ma sa xaalis, dama laa bëgg dimbali rek. Boo defee voilà, ma doon sa soxna. Mu ne ko man am naa soxna. Waaye bàcc day xaw a dellu si waat tuuti, ndax comme moom amul doole, kàttanam bëriwul. Voilà, te Koddu moom wax na ko ni ko man am naa soxna fële ca dëkk ba. Voilà, Koddu ne ko pourquoi pas nga takk ñaareel, man am war nga maa mën a takk ñaareel. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, ndax man moom xam naa du ma la laaj dara, dama lay dimbali rek. Xam am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñoo xam ne macha Allah dañuy liggéey, ay jàmbaar lañ, am nañ lu nekk nag, am nañ lu ne gàññi, am nañ ay kër, am nañ oto, am nañ lépp, ndax ñoo ko liggéey. Ay jigéen ñoo xam ne macha Allah ay madame daam lañ, ay jàmbaar lañ. Waaye leen rek moo leen di dese, ku leen mën a téye, yor leen, yiir leen. Te am na góor ñoo xam dañoo bëgg lu yomb, façon jigéen yooyu rek la ñuy wër. Voilà, pour dem noosi jëfa, pour jaaxaan fa, lekkale xaalis ndaw si. Moo tax àdduna bi dafa tasaaroo. Moo tax lépp loo dégg rek wala lépp loo gisagul rek, jàppal ne am na. Voilà, lépp loo dégg ne ni am na rek, boo ko weddee, parce que am na ci góor ñoo xam ne ni loolu mooy seen mbir. Ay madame daam yoo xam liggéey nañ seen alal ba am ko, mais lenn rek la ñuy wër, mooy ku leen mën a yiir ku baax. Voilà, comme ni ngay mën a jóge dem tànn ji soxna, wër ay qualité am, xool ay qualité am ya ci aju, noonu la jigéen tamit di wëri ji góor goo xam ne ni voilà dafay am ay qualité. Voilà, góor goo xam ne daf koy mën a yor, yiir ko, yiiram ko, du xool alalam, du xool daraam. Naam, comme jigéen gi yëkkati alalam jox ko, loolu dafa am. Moo tax bàcci borom mbaam mi, wax dëgg Yàlla, bi mu nekkee ci dëkk bi, voilà, xale yu jigéen ñi ñett ñëpp ko jaaxal, ndax moom xam nga dafa mel ni dafa dem ba dafa xaw a weex bët, xamul kan la ci war a tippoo. Waaye Koddu daal, voilà, lim ko wax moom la xelam gën a, voilà, moo tax day dox di wéet di xalaat. Voilà, parce que mi ngi xalaat ni voilà war na mën a tokk soxna. Voilà, waaye gis nga bàcc mbaam kër Koddu lay laajte nii pour dem fa. Dajeeg benn xale bu jigéen naan ko waa yow, man de dafa am kër gu may laajte, ñu koy wax Koddu. Xale bu jigéen bi ne ko man xaw ma ko, xale la de. Waaw, booy laajte man xale bu ndaw bi, man kër gi ngay laaj xaw ma ko. Am na ci ay xale yoo xam ne ni dañuy waane, am na ci xale yoo xam ne ni dañuy waane. Voilà, bu ko defee nag ñoom ci seen jëmmi bopp, voilà, ku nu dajee rek wala bu daje, buñ dajee koo xam ne dafay laajte, duñ ko wax fi mu nekk. Même bu ko xamee duñ ko wax, parce que dañuy jàpp ne kii moom wóorul, li muy laajte ñun xamuñu ko, voilà, wóorul. Voilà, nga gis nga ko bàcc mbaam Bàcc mbaam daal gis nga ko moom xale bu jigéen bi di kodd fi mu toll nii këram lay laajte, dafa dugg ci quartier bi. Waaye gis nga ko moom waa ji moom it waa ji xam nga parfois dëkk bi dana toll foo xam ne da ngay daje ay nit di leen laajte. Voilà, ñoom dëkk bi mën naa dëgër ci ñoom wala mu metti ci ñoom, xuloo lañ koy soppi. Yow loo may laajee, man fi ngay laaj dama koo xam. Naam, bàcc mbaam day laajte rek, waaye xam nga gis nga ko am na ci ñoo xam boo dajee ak ñoom moom di laajte moom dafa mel ni laajte moom voilà seen rab daf koy yëngal. Voilà, nga xam ne maanaam dañuy góoxee mer ci seeni kër, génn ci mbedd mi sipp ko nit ñi. Voilà, gis nga ko kodd mi ngi noonu, gis nga ko ñoom ñett ñoom ñeent la léegi. Ñoom fi mu toll ni bàcc mbaam daal la ñuy xëccoo, gis ngeen ko. Moo tax jigéen moom bu bëggee moom boo yoroon mbaam ak foo mën a nekk fu mu ruqe ruqe am nga wala amoo, xoolul loolu, moom bëggeel gi rek lay xool. Jigéen moo demee noonu. Moo tax gis nga kodd fi mu toll nii léegi moo yor mbaam mi, léegi mooy jaay këriñ yi sax ndax bëgg bàcc mbaam. Xam naa ne bëgg jëkkër tamit di metti na. Am na ci soxna yoo xam ne moom voilà bu nu bëggee borom kër kay lu nekk la leen di jaral. Waaye daal xam naa ne daal mi ngi noonu, nga xam ne bàcc mbaam li ko indi ci dëkk bi daal mooy liggéey, mooy yaxantu, mooy wut lu mu am yóbbu ca dëkk ba. Waaye ba bàcc mbaam du topp dëkk bi, topp kodd wala xale yi jigéen yii ba fàtte nag soxnaam sa fële ak njabootam gi, parce que looloo ko yëkkati woon. Dem daani dooleem, def ay commerce, am xaalisam di yónnee soxnaam ak i doomam pour ñu mën a dund. Waaye gis nga bàcc mbaam a ngi noonu moom ay xalaatam. Waa gis nga bàcc mbaam a ngi noonu, nga xam ni moom ba tey xel mi moo toogut. Voilà, tey Xadi moo ñëw ci moom, Xadi mooy quatrième femme bi, nan ko yow te nga ñëw bëgg, man maa la gën a bëgg Koddu, mais la topp ne Koddu yorul dara. Gis nga de, voilà, ñëwal ci man mii ma tee la. Voilà, xam nga loolu dafay am. Lii yëpp ngeen di wax, lii yëpp nga gis ni dafay am. Nga xam ni am na ci ay jigéen yoo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla vraiment ay jàmbaar lañ. Voilà, lenn képp moo leen dese mooy borom kër. Moo tax góor ñi ngir Yàlla nañu takk ci soxna yi, waaye soxna yi tamit bu ñu weex bët, bu ñuy xaar ay million, million amatul. Wala astafurlah sax du ma ne amatul, waaye million léegi ñu koy def bëreetul. Voilà, parents yi tamit nañu maye seen soxna yii. Soxna yi bari nañ de, te voilà damay ragal li dal naar yi dal nu. Voilà, ku tas doo sëyaat. Ngeen baal ma nag, ah xam nga naar yi moom, dëkku naar yi moom léegi jigéen ñi moom ku tas doo sëyaat, parce que jigéen ñi dañuy bari te ku la mujjee juddu gën laa rafet. Voilà, kon moo tax dee leen maye soxna yi ñu sëyi. Voilà, moo tax bàcci vraiment gis nga ko ak Xadi chaque jour saa su nekk gis nga Xadi moom day root ci si teen bi. Voilà, mu di ko jàppale ndax dafa am teen boo xam ne nii Xadi moom daf fiy root si. Boo defee bàcci day ñëw jàppale ko ci goj, jàppale ko goj bi, yëkkatile ko goj bi, tàngale ko am ndox daal mu yóbbu ko këram. Voilà, naka noonu gis nga ko moom bàcc ma Sàmba borom mbaam mi. Léegi nag bàcci baag bi tàbbi ci biir, mu dem di ko génneel Xadi far des ca biir nag. Gis ngeen ko noonu moom bàcci. Bàcci nag ci lu nekk lay dugg, ndax lii yëpp li ko indi rek mooy bu fekkoon daa ñëw yam ci commerce am bee di jaay këriñam loolu teg ko ci mbaamam loolu, yaakaar naa lii lépp du ko dal. Waaye gis nga bàcci jàpp na ne moom xale yi jigéen yi moom ñu ngi koy mbaraan, waaye moom it mi ngi mbaraan. Voilà, parce que xale yi jigéen yi kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne voilà bàcc yow la bëgg. Bàcc tamit jàpp na ne moom it xale yi jigéen kenn ku nekk mu nga jàpp ne kooko ko bëgg. Mu nekk loo xam ne vraiment lu doy waar la, lu yéeme la. Moo tax gis nga leen bu ñuy réunion ci bàcc la ñuy waxtaan de, ci bàcc ak mbaamam mi. Ba bàcc yow jaaxalu la? Man ko bàcc kay man jaaxal na ma, waaye nañ ko teg dil. Ah man de wax dëgg Yàlla xaalisam bi mu jotoon a am man Koddu mi, voilà dosé naa ko daal ne ko man daal borom xaalis laa. Voilà, da ngay ñëw nga takk ma, bu ko defee ma jàppale la, soxlawu ma sa xaalis, waaye da may dénk sa xaalis ma di ko téye. Waaye nag gis nga bàcci xaalis bu mu dénk ko Koddu, Koddu sàkkal ko pexe moom. Voilà, te nee na ko kat am naa xaalis, ndek moom yoru dara, waaye dafa bëgg rek bàcc moom saa su liggéeyee bu jaayee këriñ li rek daat koy jox. Moo tax jigéen ñi Am na ci ñoo xam ne, ngeen baal ma yéen jigéen ñi nag, am na ci ñoo xam ne xeebuñu dara dara, xeebuñu boromu mbaam, xeebuñu boromu fas, xeebuñu maanaam daal, xeebuñu apprenti, xeebuñu maanaam kenn leen xeebu daal. Ñoom daal fi mu doon, ñoom daal luñ am rek jël. Voilà, di mbaraan rek, di nangu xaalisu góor ñi rek. Waaye gis nga ko, bàcca ngi noonu, sob daal la def. Bàcc bu yeman ca mbaamam mais ak commerçant bee du dugg ci teen bi. Fi mu toll ni wàllu lay wër. Voilà, wàllu daal lay wër ndax voilà code la àndaloon dem ca teen ba. Teen ba voilà baag ba tàbbi ci biir, mu ko doon génne des sa biir teen ba. Voilà, xaw ma nu ngeen ko gisee nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci commentaire yi. Voilà, bàcc ndax warul woon a yem ci commerce am boobu noonu, jaay këriñam li delluwaat ca dëkkam ba. Nu ngeen ko gisee yéen ñi nga xam ne ni yéenay topp vidéo yi? Voilà, seeni commentaire. Bàcc mii nga xam daa ñëw ci dëkk bii ngir commerce, ngir lu mu am, ngir lu mu yóbbu ca soxnaam ak doomam, mu ñëw fi fekk fi ñetti njagamaar, ñetti xale yu jigéen yu rafet. Voilà, kenn ku ci nekk mu bëgg a génn ak yow, loolu de metti na. Voilà, kenn ku nekk di mbaraan sa morom. Voilà, nga xam loolu daanaka mën naa moo nekk ci société bi. Waaye nag gis nga bàcc moom fu mu nekkee ci ay problème di xalaat rek, voilà, code lay gis moom. Kan dafa mel ni code daal mooy ki ko gën a bëgg moom, mooy ki ko gën a tamit jige. Voilà, moom daal heure bu ko kenn naxee ci ñoom, voilà, lu mu am daal ba jox ko ba kooko nax ko, bu laajee xaalis gisul, day ñëw jàpp bopp bi. Xam naa bàcc de moom it, bàcc mbaam daal la ngi noonu rek. Bàcc mbaam daal moom yoonam newu ci moom daal, bu ñu ko naxee daal ci roqam bii lay dugg, jàpp bopp bi jooy, du ci man dara. Voilà, moo tax fii jigéen ñi kuñ naxit da ngay perte. Donc góor moom da ngay am fulla ak fayda rek. Voilà, boo gisee ki nga bëgg nga takk ko ci farata Yàlla sunnas Muhammad, ngoro gi sax jërul mu yàgg. Voilà, ngoro gu yàgg moom daanaka sab xaalis ay jeex rek. Waaye boo gisee koo bëgg daal, moom bëgg la, takk ko. Voilà, waaye nekk fii di ngoro yi kenn xamut. Voilà, mu lekk ci yow xaalis bari nga naan voilà lekk na maag nax na maag, fekk naxu la, yow yaa deful farata. Waaw, mi ngi noonu. Kon gis ngeen ko, koddu chaque jour saa su nekk moom moo ko gën a jige moom koddu. Moo tax dafa mel ni kon koddu mi jàpp naa ne voilà, bu amul sens dëgg, bu amee sens dëgg-dëgg mooy bàcc moom dana ko jël soxna, jàpp naa ko. Voilà, ñu doxal rek. Koddu nag dafa mel ni moom comme xadeeg ami ni ñuy naxee bàcc moom bo fekk ko ci xaalis bi muy wax noonu sax, yenn xaalis yi muy am noonu parfois nii, ndax ñëpp lay dénk, day dénk, waaye moom it ndax day xool, parce que day xool ba xam kenn ku nekk lan mooy ay qualité am, lan mooy ay jikkoom. Xam nga tamit bàcc dafa muus, comme dugg si na ci ab dëkk, xale yu jigéen ñi bëgg ko te xamul ku ko ci bëgg réel. Waaye en tout cas daal code mi ko gën a jige moom, nga xam ne saa su nekkee ci ay problème moom lay gis, daa mel ne moom la ko, moom moo ko gën a bëgg. Man loolu laa jàpp. Voilà, nga gis ni kon ba tey gis nga code mi ngi noonu di ko ree. Voilà, ndax baag bi mu ko doon, parce que daf koo génne, mënu koo génnee. Voilà, li ko fay génne nag, voilà, code lay doon, ndax code la doon jàppale. Baag bi dugg ci biir ndox mi, baag bi des ci biir teen bi, mu dugg ci biir teen bi di ko génne, far des ci biir teen ba. Voilà, mu ngi noonu. Ñoom nag ñu di ko waxtaanee. Voilà, code ni leen ah man de wax dëgg Yàlla suñu waa ji daa man daal man mii la doon jàppale, ma nga ca teen bi, ko mën a jàppale dimbali ko génne ko foofu noonu. Gis nga de, moom la ñuy waxtaanee de. Gis nga xaalisam baa ngi nii, jaay naa ba jaay, maam laa yor nii. Kenn ki ne ko tee nga indi ma téyel ko ko, mu ne ko mukk, bàyyi ma téyel ko ko rek ba heure bu mu génnee man ma joxat ko xaalisam. Yow ko yow da ngaa yërëm kii, góor kenn du ko yërëm. Xam nga am na jigéen ñoo xam loolu la ñuy wax, moo góor kenn du ko yërëm, ah góor da jërta yërëm. Góor daal soo mënee lekk lekkal, lu mu la jox lekk lekkal, sa liggéeyu nday la ak ñu cee gaaw. Jigéen ñi kenn du ñoom. Waaw, nga xam ni gis nga ko, bu ñu defee seeni pexe lal seeni dil daal, fa ñuy daje moom doo ko yëg jigéen ñi, te benn la ñuy doon. Voilà, waaye gis nga xadi moom ñëw na ni ko mën naa laa génne, waaye su ma la génnee danga may takk de, ay condition la. Waaye fi mu toll ni bàcc moom, bàcc mbaam nu mu def ba génn rek lay wax. Waaye koddo gi ci pind bi di ko xaar foofu, mu ngi noonu nag di ko ree, naan ko xamoon naa ni ñoom code dinañ la dugal ci lii. Xadi boog moo ñëw nii taxaw ci pind bi nii ni ko mën naa la génn, waaye bu ma lay génnee ba pare danga may takk soxna def mam ñaareel. Mu ne ko waaw, gis nga ko. Waaye xam nga bàcc moom génn la bëgg, xamagul kan la war a takk, qualité yi nit ñi daal lay xool. Waaw, mi ngi xool seeni jikkoog ya ci ajoog yooyu noonu ba xam. Waaye kon nga xam ne chaque jour saa su nekk yaa ngi gis ni kon àdduna bi saa su nekk ay naxante la rek. Voilà, ba am li nga bëgg.
Voilà, gis nga léegi nag Koddu moom mi ngi noonu ànd ak moom dem fa ñuy jaaye or. Waaw, dem fa ñuy jaaye or. Voilà, Koddu naan ko voilà, gis nga dama bëgg or, léegi dama bëgg ñëw ci waa ji jaay or pour mu jaay ñu or. Voilà, Koddu moom voilà leen luñ nekk mu laal ko. Waaw, dem ca jaare ne ko ndax bii baax na, mu ne ko waaw. Mu dem ca voilà këru baat bi ne ko bii baax na, mu ne ko waaw. Maanaam daal lam yeeg or beeg yëpp rek lum ci soxla rek mu jël. Baadu dañoo nar a tayle bàcc. Bàcc moom yorul lu mu jëndee or moom. Voilà, mu dem sañseel ko, Koddu da def li de. Voilà, bàcc ànd ak moom ma ngay ree rek. Waaye bu xamul li xew de du ànd ak xale yu jigéen yi. Baadu dil lañ ko bëgg a teg. Voilà, gis nga ko mu jël a jël a jël ba xolam sedd rek, ànd ak moom ñëw ci waa ji rek, borom or bi. Voilà, borom or bi ne ko mën ngaa jël. Waaw, mu ne ko nag xam naa ni kii sama borom kër la. Voilà, moom au lieu que sax mu weddi loolu, waaye dafa bàyyi noonu mu sedd. Voilà, waaye gis nga ko mu jël or bi ni ko nag léegi comme kii sama borom kër la, dama ko fi tayle, dama koy yóbbu ci kër ga, bu ñu demee rek après ñu daal di indi xaalis bi. Mu ne ko waa baax na. Gis nga ko noonu. Léegi nag kon bàcc mbaamam fa des. Bàcc mbaam Koddu moo ko tayle, bàyyi ko ci bitig bi ñuy jaaye or. Borom bitig bi nag jàpp ne borom këram la. Mu ne ko comme sa borom kër la, na fi toog xaar moom it. Xam nga rek, gis nga ko toogaay bi yàgg, waa ji yàgg, ndaw si Koddu dem. Wax dëgg Yàlla mu yàgg lool, gisul kenn. Mu commencé ni ko waaw, ndax moom dafa daw wala lu xew? Est-ce que sa soxna la wala lu xew? Moom dafa yàgg fi mu dem quoi. Mu ne ko waaw, moom kay yàgg na lool, waaye léegi mu ñëw. Ah, mu ne ko wax dëgg Yàlla man xaw ma lii, ndax xaalis bari laa ko jox, or bi li ma ko jox ci or daa bari. Mu ne ko bu soobee Yàlla daal léegi mu ñëw. Mu ne ko ndax yaay borom këram? Mu ne ko ah, loolu daal bu ko lijjantee, comme nee na mi ngi dem mi ngi ñëw, xaar ko. Waaye fi mu toll nii waa ji xel mi dalul. Laay moo tax ay pexe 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 daal xam naa ne léegi nag xam nga bàcc mbaam tamit au lieu que, waaye comme moom ak daqaar la jóge ca dëkk ba ñëw ci benn dëkk, au lieu que mu jaay li muy jaay dem ñibbiwaat, waaye xanaa topp ay xale yi jigéen rek, luñ koy def loo mu di ko def. Gis nga am na ci góor ñi, am na ci góor ñoo xam ne moom xale yu jigéen yi moom luñ leen def loo danañ ko def te duñ sañ a bañ. Xamul lu xew nag, xamul lu waral lool daal. Voilà, nga gis ni kon xale bi jigéen baa ngi noonu di Koddu, jël na or bi ba dem. Voilà, nga gis ni kon saa su nekk rek léegi. Waaw, borom bitig bi jaay or nag moo yey, parce que toog nañ lu yàgg gisut ki mu joxoon or bi, te xale bi góor bi dafa bàyyi muy bàcc mbaam tay la ko fa, dem naa or bi ñëwaatut. Mu ne ko kaañ dem police. Waaw, gis nga ko de, mu jàpp ci loxo bi ne ko nag kaay ñu dem fële ñu àtte ñu nag, ndax yow ki nga àndaloon ñëw fii jël sama or bi dem seen yoon, boobu ba léegi ñu ngi koy xaar gisatuñ ko. Yow dañuy ànd dem fële yow balaa dara xew. Voilà, bi ñu ñëwee ci juge bi, gis nga borom bitig bi expliqué ko ni mu demee. Mu ne ko daal dafa àndoon ak soxnaam ci li mu wax, ñu jël sama or bu bari, xaalis bu bari, soxna si yóbbu ko, booba léegi gisaatuñ ko, moo tax ma indi ko fii. Voilà, ñuy laaj bàcc mbaam, bàcc mbaam naan cee Yàlla. Voilà, Yàlla daal kenn la rek. Waaye juge bi ni ko waaw, loolu dëgg la, waaye tontu ñu ci liñ la wax. Ana kooku sa soxna, sa soxna wala du sa soxna? Voilà, mu continué waat di wax loolu rek. Mu ne ko yow da nga ñuy fontoo. Daan ne voilà, garde yi, ñi nga xam ne garde lañ, voilà, jël leen ko ngeen dugal ko ci biir. Voilà, bu bëggee wax mu ñëw fii taxaw wax lu leer nañ lu mel ni miti, tontu ci liñ koy laaj. Garde yi jël ko daal di yenu yóbbu. Voilà, nga xam ne bàcc mbaam chaque jour saa su nekk li ñuy wax rek, nit boo demee ci ab dëkk xamoo dëkk ba ni mu doxee, da ngaa war a yem ci li nga xam ne moo la fi indi. Voilà, liggéey sa liggéey, dajale sa xaalis yóbbu ci sa njaboot. Boo demee wax dëgg Yàlla loolu dina nekk loo xam ne fierté lay doon ci yow. Waaye ñëw ci dëkk fekk fa ay njagambaar ñu naan la dañ laa bëgg di la mbaraan, ñu lay dugal ci tooxi dooni yu nekk, na ngeen ko moytandiku yéen góor ñi. Voilà, jigéen ñi tamit noonu, ndax xam nga ni muy amee ci góor saa su nekk rek nag noonu lay amee ci jigéen. Voilà, kan nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga ko, Koddu defati ay pexe.
Voilà, jël ko fekk koo xam ne ma ngay jooy ndax doom ji feebar xuma, muy jooy bëgg nuñ ko faje, ma nga téye doom ji. Voilà, mënu ko Codé ne ko noppil, sa doom ji danañ ko yóbbu faji ko, dama ko jox ma yóbbu la ko hôpital. Waaye Codé jëlul doom ji yóbbu foofu noonu de. Ñu xool Codé ba xam fu mu jëm, mi ngi saraxu pour jël doom ji yóbbu ko. Waaye mënu ko yow lan mooy, mënu ko dafa feebar, dama bëgg ku ma ko fajal te yoruma daram. Ko dina ko indi ma yóbbu ko hôpital ñu faj ko. Waxa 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 wax daal mu Codé ban jël rek doom ji jox ko ko. Waaye Codé lu mu ci jublu mooy bàcc moom bàyyi woon fële na la ca bitig ba. Gis nga ko ñëw na ci bitig bi mu bàyyi woon bàcc, mu di ko mu ko waaye yow kii du sama ndaw sax, yow li ma la wër, yow sa jëkkër jooju nga fi tay woon yóbbu naa ko kaso, ma nga ca kaso ba tëj nañ ko. Ñu nekk foofu di discuter di discuter, mu ne ko lu tax loolu noonu, man maa ngi dem maa ngi ñëw laa la waxoon. Mu ne ko wala da ngaa yàgg. Léegi nag fi ñuy waxtaanee léegi mu jël mu téye liir bi, liir bi daal di wadd, mu jox ko liir bi rek daal di wàcc loxoom, liir bi wadd nag, yo gën a yokk jàngoro ba nag. Léegi nag gis nga ko borom bitig bi tiit, lii yëpp Codé mooy def ay pexem pour rek alal joojee mu récupéré ci kii mu ngi mu ne ko nag gis nga rey nga liir bi nii, dafa feebar, dafa rey nga liir bi. Léegi nag lenn rek ngay mën a def lenn, voilà, génnee kër bàcc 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 na nga ko génne ndax deful dara, maa ngi nii man nday mbi liggéey defoo ko, ma yóbbu la police ne yow yaa rey liir bi. Borom bitig bi tiit ne ko waaw loolu lay def, bàcc kay damay demaat ba fële, ba ma demee foofu noonu dinaa ko wax ñu bàyyi ko, ndax man maa ko tëj li woon, dinaa wax ñu bàyyi ko. Gis nga de, nga xam ni Codé daal ay pexe moom xam naa bari la na ko. Voilà, kon Codé jël na or ba yóbbu. Voilà, Codé tayle na borom, tayle na bàcc mbaam. Léegi nag indi na fa ab liir, daje naag waa ji, gis na ko. Léegi nag liir ba daan, voilà, ma ngay kalaame waa ji. Léegi nag gis nga ko, waa ji nga xam ne moom moomoon bitig moom or bi ñëwaat na fee mu kalaame woon bàcc ban jàppoon ko tëj ko. Léegi nag bàcc dañ koy bàyyi ndax waa ji nga xam ne ni moom moo taxoon mu tëj ko ñëw ne ko ne bàyyi leen ko. Li tax loolu mooy liir ba kon nam ñëw ak ses boobu mu doxalee foofu ak moom. Gis nga ko, bàcc mas bàcc mbaam génn na, wala fas yéene delluwaat ca ab dëkkam. Xam naa ne lii moom bu ci jógee moom day delluwaat ci dëkkam ba nga xam ne ni moom foofu la jóge woon, ndax xam naa ne fu mu gisatee ay jigéen moom ñu ni ko dañ laa bëgg. Gis ngeen ko, mbaam maa ngi noonu mu daje, gis nga ko ñoo nga yor mbaam ma, ñoom ñeent ñëpp a ngi nii. Nga xam ne daanaka gis nga bàcc fii la jaar ak jigéen ñi. Moo tax képp kuy góor ku nekk rek, góor ñi na ngeen di moytandiku bu baax a baax jigéen ñi nga xam dañoo bari ay pexe. Voilà, dañ laa bëgg, voilà, nga jógee réew ak réew ñëw, loo liggéey jox leen, ñu dugal la ci ay tooxi doonaa ki musiba. Voilà, gis ngeen ko.